Imaam, kon ñu profité si masala yi.
Waaw.
Nga kiyal ñu ko. Ku ñuy wax Assane Ndiaye, ñu ngi koy siyaare baax, ma nga sa Rom. Di ko ndokkeel, ku am solo la. Kii ab laaj la.
Waaw.
Mu ni seen baay dafa génn àddina. Xaritu seen baay, koo xam ne mook seen baay daan ànd. Biñ tëralee néew bi, laataa ñu koy sóori, xarit bi ni képp ku yoreel góor gi na ñëw indi xaalis bi. Waaye comme yoreel, ñëwal nga leeral. Kenn waxut, ñu jël robi. Bu ñu robee, bu ñëwaat toogaat si baas bi, mu jëlaat kàddu daan ni képp ku ko yoreel, ñëwal nga signalé wu ni yoreel naa ko, waaye képp ku yoreel, ñëwal nga signalé wu ñu fay la. Kenn ñëwut, ñu dajal ñibbi. Njaboot gi dem sa dossier yi paa bi, xool gis ni paa bi kooku yoroon kàddu gi kat lebal na ko lu mat 4 millions francs CFA. Te moom déclaré wu boppam, te mu bëggoon gaa yi déclaré wu. Nee na bi ñu waxee ba àgg sa maire ya, maire yi ni leen kii ak seen baay mosuñoo tàggaloo. Bu ngeen demee di ko laaj lii kat yoru ko te dana ñaaw, bàyyil baal leen ko. Nee na ñoom kilifa yooya nga xam ne ñoom la góor gi jur, d'accord nañ si ñu baal ko, waaye dafa am ñaari xale yu ndaw yoo xam ne ni feraguñ te si alal ji lañ, waaye baal nañ góor ga. Muy laaj ba xam ñaari xale yooyu lan moo si seen àq.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Assane. Xam naa ne day dama xamul ndax waa ji dafa nëbbatu wala dafa fàtte bor bi, waaye xanaa ñu rafet njort rek ne da koo fàtte.
Ko fàtte.
En tout cas na yëg ne bor boobu mi ngi gàddu ci loosam, comme góor gi bind na ko. Na ko njaboot gi woolu, naka njaboot gi woolu. Ne ko nag dafa am luñ fekk ci bagage yi bàyyi.
Waaw.
Bàyyi nee na yoreel nga ko nangami million, 3 million wala 4 mbaa 5 million. Yow loo gis? Su weddee, ñu génne mbind mi ne ko bécc ci kanamam teg.
Ni ko mi ngi nii.
Su ma nee baalu mu baalu, bu nee damay fay mu wax nan la mën a fayee, waaye waree suta bàyyi loolu mu dem noonu, waaw.
Nëbbu ko. Nëbbu nañ ko ko de.
Waaw, loolu nag.
Ndax moom bàyyi na leen si biir, yaakaar na ni góor gi waxu leen ko woon. Bàyyi na leen si biir, ñoom it bàyyiwaat nañ ko si biir.
Waaw, ndeke waaye nag soxna si wax ne bàyyi leen noonu, bu leen ko yëkkati day ñaaw.
Waaw, seen wëllëre papa la woon.
Waaw, moom it day loolu kenn sant ko ko. Waaw.
Kenn sant ko.
Su fekkee biir na ne mbir mi dëgg la, na bàyyi. Kuy bàyyi da ngay bàyyil sa bopp ci xol bu sedd guy. Assane, ku war a doon kenn du na ko baaleel, dañ koy bàyyi mu baaleel boppam.
Baaleel boppam.
Même yow bu doon am nga paar ci cër bi, moom mu am ci paar, ngeen ne ah ñii de suñuy jigéen lañ, garaawul, nañ leen ko may rek, bàyyi leen leen ñu may ko jigéen ñi. Dañ naan la déedéet, waxal ne man bàyyi naa, mais bul ne nañ leen bàyyi. Yow bul influencer kenn ci miraas pour mu bàyyi, da nga koy bàyyi mu bàyyil boppam ci xol bu sedd guy.
Ñaari xale ya nag ñoom baale nañ wala?
Surtout loolu, même bu mag ñëpp daje woon ne ñun baal nañ ko, su boobaa xale yi la ñuy fay.
Ku leen di fay?
Góor gi yoreel góor gi bor, na yëg ne bor bi léegi tuxu na ca xale ya. Mag ñi nag baale nañ seen wàll, ñoom seen wàll nañ ko féetale góor gi, waaye xale yi seen cër ban ca am ca miraas ma, Loolu kenn mun leen koo baaleel, kenn mun taxaw ci seen place baalal leen ko.
Da koy topp.
Nañu bàyyi foofu, bu xale yi màggee, buñ gisee kii seen wëllëre bàyyi la, baal nañ ko, baax na. Buñ ko gisul nag, ñu xam ne noonu la. Waaye li jaadu mooy mbind ma, nañ ko jël ñu leerlu ko, ne ko lii de ci bagage yi góor gi lañ ko fekk. Mënuñoo firndeel nag ba xam ndax gannaaw ga lijjanti ngeen ko wala lijjanti wu leen ko, waaye comme gis nañ ko, ñu ne woon ah nan la laaj ba xam yow mbind mi loo ci xam. Léegi nag bu tontoo baax na, bu tontu wulit su leen neexee ñu bàyyi noonu mu sedd. Su góor gi bañee fay nag, ñoom it kenn mënu leen a forcer na topp leen ko jusqu'au bout. Su bañee fay nañ ko bàyyeeg Yàlla. Incha Allah.
Am na solo, imaam Ababacar, leer na it nañ ñi. Kii de ak jigéen la ñu àndoon ak ay góor ñuy tukki ci géej gi. Biñ demee yëg si gaal gi daal ba si digg bi mu daal di dee. Moom ko jigéen ki, góor ñi nekkoon nag moom si kii ba nag di laaj nan lañ ko war a def. Dañ ko war a jullee, dañ ko nara, dañ ko war a, dañ ko war a.
Waaw, jigéen day warul di tukki di ànd ak ku dul jëkkëram mbaa koj armalam.
Non, da doon liggéey.
Waaw, même buy liggéey, ah même buy liggéey na dem Espagne ak Italie, gaa yi xewal nañ ko rek. Da nga daan gis benn gaal ñuy mbëkkee, góor ña ak jigéen ña jaxasoo ci biir.
Waaw, noonu la ñuy def.
Loolu lu xaraam la.
Ah.
Waaw, xaraam tifaaqan ba baa nuy yegg ñi ngi tëmb ci géeju bàkkaar. Ku ci wuy ji sa borom moom li ngay lay loolu dina ci bokk.
Ah oustaz, li nga wax nii dana compliqué de. Sama góor ga dina la defal vidéo de. Lii moom munoo see rëcc moom, imaam.
Ah, na ci génn nag, bu dee ma nga ca, na ci génn.
Non, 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 xam nga lu tax? Maanaam góor ñuy tukki.
Waaw.
Am jigéen ñu si rax. Ñu ngi si bàkkaar.
Waaw, bu dee am nañu pexem bañ koo yóbbaale ca gaal ga.
Gaal ga nga xam ne tey ñi ngi nii di tukki dem Espagne, ñoom di yett seenu gaal. Te am nañ pexe mën a bañ a yóbbaale jabari jàmbur ji wala doomi jàmbur ju jigéen ji ci ñoom góor yi neen ci seen biir. Dañ ko ciy dindi. Su dee ñoom amuñu responsabilité gaal ga nag, boobu la ñuy door a xool. Waaye moom xaraam na tifaaqan nga defar ak gaal goo xam ne yaa ngi war a tukki Espagne, mbëkk nga jëm Italie mbaa fu la neex, ngeen dugal ci jigéen joo xam ne charia may na la nga takk ko. Kooku boo ko defee def nga lu xaraam. Léegi nag, comme ànd nañ tukki ba pare, bu ci dee amee, ñoom ñaa, bu ndaw si deewee ci seeni loxo, paaka ñoom ñoo ko rey, waaye ndaw si dee ne ci tukki mi, su boobaa dañuy xool ba xam am na fa ku ñuy tuddee koj armal.
Koj
armal mooy koo xam ne sa mbokk mu la jege ba mënu laa takk, ni ki sa papa bu ndaw, sa nijaay, sa doomu baay wala sa rakk bu góor, sa mag bu góor, maanaam ñi nga xam ne dañ laa sës ci ak mbokk ba mënuñ laa takk. Ci jigéen kooku la ñuy tuddee sa koj armal. Ki la jege sës ci yow ba mënu laa takk ci mbokk, sa baay bu ndaw la, sa nijaay la, sa rakk bu góor la, sa mag bu góor la, ñii loolu la wolof di tuddee koj armal. Ñooñu boo àndeek ñoom di tukki, su faatoo mën nañ koo defar. Waaye bu dee koj armal amu ci, ñëpp ay jàmbur lañu, jëkkër amu ca, su boobaa duñ ko sang. Waaye dañuy tiimal ndaw si, ñu jullee ko, rob ko. Buñ koy tiimalit, xar kanam ga la ñuy masaa ak loxo yi ba ci tënk yi fii. Gis nga li lay won ne charia moo fiir. Tiim ñetti partie lañ koy defal: xar kanam gi, loxo yi fii ak conc yi.
Ak conc yi.
Ñetti partie. Waaye bu dee jigéen la joo xam ne dafa génn àddina ci biir ay góor ñoo xam ne bu ñu doxaloon charia, bu ñu ñaanee mën nañ ko koo may, kooku la ñuy tuddee koj armal, maanaam foo xam ne jëkkër newu fa, rakk bu góor mbaa mag bu góor mbaa ku munta sa yëg nekku fa, charia da leen di wax ne tiimal leen ko, waaye bàyyi leen cër bii fii moom bu leen ko masaa, masaal leen ko kanam gi ak loxo yi fii, catu baaraam yi ba ci takku njare yi. Loolu mooy nekk sangu néewam. Ngeen jullee ko, suul ko. Su fekkee am na ku fa nekk nag, nekk koo xam ne koj armalam la, am na boroom xam-xam yu wax ni may nañ ko mu sangu ko, waaye bu koy sang du ko summi, da koy sang ci kaw yére yi, te bu mu dugal loxoom di bomb, na ko arrosé ndox mi rek. Am na ñu ne déedéet, na ko tiimal rek, def ni ñépp te yem fii ci loxo yi, robi suul. Su dee contraire bi moo am, ni ki góor moom moo faatu ci biiri jigéen, moom it jigéen ña dañ koy tiimal, mais duñ ko summi di ko sang. Te buñ koy tiimal moom, mën nañoo masaa xar kanam gi, masaal ko loxo yi fii, masaal ko conc bi fii. Bu dee góor la, mën nañu may ñu laal ba fii, mais bu dee jigéen la fii, charia da lay tere nga masaa ko boo koy tiimal. C'est-à-dire kon ñoom ñoo ñu ànd ak ndaw si ñuy tukki, ndaw si faatu, nañ yëg ne waruñ koo mën a sang, nañ ko tiimal, te tiim gi nañu laal suuf, raayal ko xar kanam gi, raayal ko loxo yi ba ci tikku njare yi, dem suuli.
Am na solo. Dem suuli. Imaam Ababacar Sylla, foofu it bi am masala la moom it, koo xamante nii maam càmmiñam ñu sukuraat jigéen, mu ñëw bokk si ñi ko bëgg a taxaw, ñu ne ko yow moom munoo koo taxaw ndax da nga amee ngànt, maam daa situt. Ñu ko da ngay génn.
Waaw.
Mu doon lu ko jaaxal lool. Waaw, kuy sukuraat moom lu mu jotee ku setut?
Waaw, loolu de ci li boroom xam-xam yi di wax ne wa yustahabu an laa yaqrabahu xaaidun wala junubun. Dañuy wax ne kuy xar-xarle, ku nekk ci sukuraat, soppuñu jigéen gu setul, maanaam ki nekk ci mbaax di ko assister.
Ku góoram ku jigéen, kuy sukuraat ku góor wala kuy sukuraat ku jigéen?
Ku góor kuy sukuraat ak ku jigéen kuy sukuraat yépp.
Kuy sukuraat rek ñaar.
Kuy sukuraat rek. Soppuñu ab jigéen bu ne ci ngànt, wala góor gu war a sangu janaba te sangoogul janaba, mbaa jigéen gu war a sangu janaba te sangoogul, maanaam ku sëy ba pare te sangoogul, ak ku nekk ci ngànt te sangoogul, soppuñu muy ñëw di taxawe kuy sukuraat. Ndax boobu jamono dañoo soxla li ko wër lépp na laab.
Na laab.
Waaw. Même fa muy tëdd sax, dañ lay soppuloo boo mënee fexe toujours nay laab. Moom sax dañuy yegg ci sopp nañ boo ko mënee jàppal fu mu toll nga di ko jàppal muy ànd ak njàpp. Ndax boobu jamono dañuy soxla malaaka yërmande yi ñëw di ko wéttali ci xar-xarle boobu mu toll.
Te su fekkee jamonoy ngant wala jamonoy janaaba, dañuy wax ne malaaka yërmande yi dañuy daw ci barab boobu nga fréquenté ko, te kiy génn àddina dafa soxla assistance su malaaka yërmande yi Yàlla di yabal, ñu rocc ruwam. Su ko defee moom mu xam ne waxuñu ko ko parce que dañ ko bañ, mais dañu soxla rek li ko wër yépp nekk lu laab.
Pour ñu dimbali kiy sukuraat.
Voilà, pour ñu dimbali kiy sukuraat, mu mën a am sukuraat bu yomb.
Comme daal génne bi ñu ko génne moom, bu mu ko
Non, génne bi bu mu ko jàppee dara, na ko jàppee ne rek dafa mel ni tey mu bëggoon a dugg ci jàkka, ñu ne ko déedéet, bul mën a dugg ci, parce que tey xam nga ko am janaaba mënut a dugg ci jàkka ak jigéen gu ne ci ngànt. Boo ñëwoon bëgg a dugg ci jàkka, dañ naan la mën ngaa yem fii ci biti. Kazalika boo fekkoon kuy sukuraat tamit, dañ naan la mënoo yegg ci biir, taxawal foofu ci bunt bi rek, nga bàyyi ñeneen ñi koy taxaw. Moo tax ñiy taxawi néew bi tamit nañuy jàpp.
Nañu yorum njàpp.
Waaw, nit ku tiim kuy sukuraat da ngaa war a laab ba pare di ko laabal.
Looloo jaadu.
Boo tiimee ku feebar nekk ci xar-xarle, bu sa njàpp tojee demal nga yeesal sa njàpp. Moom boo yëgee ne yoru ko, jàppal ko soo ko mënee. Su jafee nag nga bàyyi, mais bu jafewul jàppal ko. Mbalaan yi ko wër mu tëdd ci lu taq sobe dindil di ko setal. Te foo toogee ci wetam del tudd Yàlla te bañ faa waxtaan waxtaanu àddina. Foo tollu del wax laa ilaha illallah, laa ilaha illa. Mais nag bul ne ko waxal laa ilaha illallah, bul ko wax waxal, ndax boo ne ko waxal bu ne waxuma rek musiba am. Yow daal toog fa rek di tudd Yàlla, yow laa ilaha illallah. Bu la toppandoo nag noppil. Bu toogee ba yàgg rek mu ne laa ilaha illallah, mu ne bul waxati, noppil ba ko. Même bul zikaraat sax, noppil rek, ba ko rek, ba ko. Su génnee àddina baat boobu mujj ci loxoom yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na day texe, kenn mënu koo tere dugg àjjana.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. Kii mooy nee na moom Yàlla defal na ko teraanga, waaye daal moom mës a génne asaka.
Est-ce que
Waaw, dem na daal ba dégg yow mi sa classe gi daal di wax si mbirum asaka ak yooyu, waaye moom daal mosu koo def moom.
Waaw.
Te am na alal lool nag.
Cey.
Kooku moom nooy def ak moom?
Waaw, moom day ñaax ko mu dem joxe ji azaka ji.
Déet, moom mosu ko def taf ni nii moom wees na. Weesu.
Waaw, léegi kay ni mu koy joxe.
Weesu.
Weesuwul de, asaka du weesu, asaka dof sax du ko rëcc. Sharia dafa sévère ci asaka. Est-ce que xam nga ne dof bu amee alal day génne asaka? Te du julli, du woor.
Nu mu koy génnee?
Dañ koy nattal asaka ji, génneel ko ko. Dof bu amoonub tool, xam nga dof moom fu ne mën na fa jógee de. Nit mën na doonu alal te fekk dof. Nit mën na am alal ba yàgg ak ndof dab ko.
Waaw, mu toog rek te alal ji continuer.
Mais du tere Voilà, mais du tere alal ji dana am ñu ko gérer ci mbokk yi. Mais at mu ne dañuy génneel azaka alal ji, donte alali dof la. Dañ koy génneel azaka ala kulli al. Moo tax azaka moom l'islam da cee sévère lool. Léegi nag comme moom mi ngi wér, mi ngi am jàmm, alhamdulillah, na tàmbali di génne azaka. Léegi nag
Fu mu koy tàmbalee? Fi mu yëgee ni daawu ko def wala daal?
Déedéet, fa mu amee alal.
Fa mu amee alal, loolu yàgg na di.
Waaw, su fekkee 2010 la investiroon benn 1 million wala benn 2 millions, day tàmbali 2010 ba 2025.
Waaw, daa am alal. Lépp mu calcul.
Mu génne asaka yi 25 ans. Lépp lay génne, at yi ko rëcc yépp da koy génne. Benn charte rek lay am: ndax 2010 bi muy investir amoon na lu mat nisaab, li ñuy tuddee nisaab. Nisaab mooy taux bi nga xam ne soo ko amee war ngaa génne asaka. Xam nga asaka ni ñu koy waxee nekkul da ngay denc benn 1000 francs rek, ren ba déwoon ñu ne la génneel asaka. Déedéet, boo amee lu mat njëgu 85 grammes or wala 595 ci gramme xaalis, nga laajte bijoutier bi, nga ne ko waaw, 85 grammes or ñaata la tollool ci xaalis? Mu ne la ci misaal, mu ne la mi ngi ci 800 000 wala mi ngi ci 300 000 wala mi ngi ci 200 000 wala mi ngi ci 100 000. Taux bu toll noonu bu dee moom nga denc ren ba déwén, boobu la asaka di war. C'est-à-dire kon bu dee 2010 la investir 1 million, 2011 cap asaka war na ko. Kon buy compter danaan 2011 waroon naa génne asaka, génneew ma, 2012 génneew ma, 2013 génneew ma, ba at yi jeex mu joxe ko. Su fekkente ne nag Yàlla def ne bi mu ko dalee yàggul, 2 at, 3 at la, ba léegi dafay continuer xayma at yooyu joxe ko. Mais moom du wax ne rek bon daawuma ko joxe, léegi dégg naa ne baax na, xaaral ma joxe ko. Dan naan ko at yi nga joxewul woon te nga amoon ko te mënoon ko, at yooyu day nekk bor ci yow, na ko joxe. Su ko joxee yal na ko Yàlla nangul te gërëmal ko ay jëfam. Asaka nag day barkeel alal. Waaw, lu gaa yi war a fonk la de.
Lu gaa yi war a fonk la.